Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy seetaan Kocc Xar bi TV, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax. Ñi ngi fii ci Yoff Nangaañ, bërëb la boo xamante ni saa bu tabaski jotee dañ koy taaral lool ak i xar. Mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy taaral, Gora Diop. Gora Diop nekk éleveur bu mag, macha Allah, nekk secrétaire général du regroupement des éleveurs de Yoff et environnant des races pour l'amélioration des races. Mu nekk waa joo xamante ni tey mi ngi ci association boo xamante ni amélioration génétique bu am solo la ñuy def ci li nga xamante ne moom mooy xaru laadum yi. Waaye saa bu tabaski jotee mi ngi ci opération bi pour lan? L'autosuffisance en mouton de tabaski. Moom la ñu taxaw fas yéene waxtaan ak moom. Gora, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum sëñ Jibi, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jaajëfal ci déplacement bi. Di nuyu aussi tamit Kocc TV bii di ndaanaan bi, ñu leen di jaajëfal wax dëgg Yàlla seen déplacement, di leen ziar bu baax a baax, di leen remercier. Waaw, man la Gora Diop, dëkk Yoff Apecsy 2, village numéro 422, comme ni nga ko waxee, nekk secrétaire général regroupement des éleveurs de Yoff et environnant, nekk aussi tamit exposant fii nga xam ne ni mooy point de vente bi nga xam ne moo gën a mag ci Yoff, muy Yoff Nangaañ. Ñu leen ciy remercier, waa Nangaañ. Ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax si occupation bi nga xam ne moom la ñu occupé terrain bi, incha Allah.
Mu mel ni Gora daanu leen fi nekk, lan la xar yi dafa gën a yaatu ba tax ngeen dux si fi? Ak yow, kañ nga commencé def opération tabaski?
Waaw, macha Allah, Jibi, ñu lay jaajëfal bu baax. Daaw ñu fi ne fii ñu ngi fi am 3 ans. Waaw, 3 ans lañ fi am. Lan moo waral loolu? Parce que boo xoolee ci ñu kanam nii, pont ngay gis, parce que pont bi am na ay années yu jàll tuuti rek newu fi woon, pont bu bees la. Wax dëgg Yàlla, ñuy remercier ñi nga xam ne ñoo ko fi def. Pont bi fii nga xam ne fa la newoon yëpp, ñun foofu lañ mës a ne opération tabaski. Foofu la gars yi daan nekk, ñi nekk avant ngay jéggi, ñi nekk ci boo jégee ba pare. Dañ am demoon na sax ba ñenn ñi yaakaar ne fii daral la, spécial daral, parce que gars yi foofu rek lañ xamoon depuis. Waaw, fa lañ mas a xam wax dëgg Yàlla. Ñu dem nag ba jëmmi jamono ñu liggéey pont bi. Bi ñu liggéey pont bi, nga gis espace amatu fi, ak ni nga xam ne moom leen réfectionné foofu, def fa terrain basket, def fa aussi tamit genre salle gym, xam nga, ak yëpp, ak ay toogukaay yoo xamante ne genre jardin, ak fi espace boo xamante ne pour xale yi du jouer yooyu noonu. Kon donc foofu amatul espace boo xamante ne mën nañ fa exposer xar pour def opération tabaski. Loolu moo waral ñu ñëw fi nga xam ne muy terrain Ndangaañ. Comme sànq sama biir présentation, maa ngi leen di remercier, parce que ASC lañ, ASC bu nekk am na terrain boo xamante ne wax dëgg Yàlla fa la ñuy entraîner. Mais ñoom bi ñu xoolee ni gis ñoom seen terrain moo gën a placé pour wax dëgg Yàlla ñu def fa suñu opération tabaski, muy daawaati jéeg. Bi ñu ñëwee gis leen, dañ ne amul benn problème. Ñoom wax dëgg Yàlla lépp li nga xam ne moo si war dinañ ko def. Li si war mooy lan? Mooy dinañ yor seen li nga xam ne mooy décamètre ak ñi nga xam ne ñooy seen staff nekk si biir seen biir association, muy seen ASC. Ñu ñëw fii dagg terrain bi, mooy ASC Nëngaañ. Waa ASC Nëngaañ am na ñu fi nekk dèjà ñoo xam te ne ñu ngi si biir toog fii, ñooy saytu terrain bi, xool ndax ñun ñi nga xam ne exposé am nañ luñ manqué wala ndax problème am na wala dara amul. Chaque jour am na ay seen membres yoo xam ne dañuy ñëw di veiller si li nga xam ne mooy terrain bi, di veiller si ñun aussi tamit, ñun exposants yi. Waaw, muy loo xamante ne dañ leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ñu ñëwee dañuy dagg terrain yi. Bu ñu daggee terrain, xam nañ ne aussi tamit fii nit ñi dañ fi yàgg ne, parce que li ñu daan nekk fële yëpp aussi tamit, longueur bi nii yëpp ba aéroport, gars yi dañ fi yàgg exposé, mais loolu ay place fixe la. Léegi ñeneen ñi nga xam ne ñoo ne woon ci rond point bi, ñoom ñoo ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu daggal leen ay place ci ginnaaw ci biir terrain ba terrain bi fees. Loolu moo waral suñu déplacement fii. Fi ñu nekkoon, pont bi lañ fa def ba amatuñu espace, ñu ñëw gis waa Nëngaañ, wax ak ñoom, ñu daggal ñu ay place. Mais daggal yi, place bu nekk, wax dëgg Yàlla, ren jii bi ñuy door a commencé, 7 sur 5 la ñu doon daggal à 20 000 francs. Mais ñoom aussi tamit ñu gën a xam ne 5 7 sur 5 yi matul dara. Wax dëgg Yàlla, boo si réewee quelque xar day fees, ñu xaw ko yokk, defaat ko 7 sur 8 cette fois, cette année. Loolu la à 20 000 francs, wax dëgg Yàlla.
Aywa, mu nekk jàppandal boo xamante ne dañ ciy remercier ñun tamit bu baax ASC Ndangaañ, ndax xam nga ni jamono su ju nekk ak li nga xamante ne moo cay xew. Opération tabaski, saa bu tabaski jotee, kenn ku ci nekk war nga cee mën a bay sa waar. Kon jàppaleen ñi nga xamante ne ñoom ñooy association yi nga xamante ne dañuy def opération de tabaski, daf ci am daf ci doon lu am solo lool. Waaye rëy li nga xamante ne mooy regroupement des éleveurs de Yoff et environnant pour l'amélioration des races, du ñoom ñoo nekk fii ñoom kese, dafa mel ni beneen association ñoo fi daje.
Di def li nga xamante ne moom mooy opération tabaski.
Waaw Jibi, boo xoolee sax bii ne fii nii du association. Waaw, regroupement des éleveurs de Yoff et environnant ak li nga xam ne mooy daral bi bokkul. Ñun, comme ni ma ko waxee sànq sama présentation, man secrétaire général association bi la. Wax dëgg Yàlla, dañu fiy gis fii membre association bi ñuy exposé. Waaw, président bi chaque jour mu ngi fi, waa commission organisation kenn ku seen ñu si bëri ñu ngi si déjà. Xam nga, kon donc boo xoolee dañuy jàpp ne rek même association bi la, même ñi si biir ñi ne fii sax ñu comprendre, day jàpp ne même association bi la, waa regroupement des éleveurs de Yoff et environnant, mais ñaar lañ, bokkul. Daral bi dafa am li nga xam ne daral bi juste période tabaski lay am. Association boobu nag chaque jour day fonctionner, chaque jour que jëfee day fonctionner, di veiller ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla naka lañ mën a def ba nit yi nga xam ne wala éleveurs yi nga xam ne nekk nañ ci biir Yoff, ni ñuy def ba wax dëgg Yàlla améliorer seen élevage ba ñu leen mën a dégg fépp. Loolu moo tax association bi dafa à part la, regroupement des éleveurs de Yoff et environnant. Daral bi aussi tamit à part la, parce que daral bi dafa am président. Waaw, du association nag, mais am na président daral, parce que lu waral loolu, wax dëgg Yàlla, ay nit fépp fu ñu dajee.
Daa war am njiit.
Merci beaucoup Djibi, dafa war a am njiit. Waaw, ñuy wax dëgg Yàlla di ñaanal suñu père, wax dëgg Yàlla, père Kiita moo nekkoon suñu président daral, parce que moom nekkoon magu daral bi. Looloo taxoon ñu fal ko président daral. Wax dëgg Yàlla, moom dafa noppalu, ñu koy ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jege. Yàlla na ko Yàlla yiir malaanam yërmandeem, Yàlla wax dëgg Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Moom moo nekkoon président daral bi, daaw la fi jóge, defal nañ ko hommage, wax dëgg Yàlla, defal ko ay t-shirt l'année passée. Instant bii nii rek am na keneen koo xamante ne moo nekkoon ci wetam. Wax dëgg Yàlla, moom lañ fal instant bii nii mu nekk président bi pour doxal en attendant, waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, regroupement des éleveurs de Yoff et environnant pour l'amélioration des races. Ñoom li nga xamante ne moom la ñuy def mooy élevage de prestige, mooy comme li ñuy wax xaru laadum, waaye dafa bokk ci membre yu bari yoo xamante ne saa bu tabaski jotee dañuy ñëw def li nga xamante ne moom mooy opération tabaski. Lan moo leen ci yóbbu?
Waaw Jibi, xam nga ñun xar rek la ñuy lijjanti, dañuy xëy di wax si xar, di dox si xar ba guddi jot ñu dem tëddi. Coono bi ñuy daj ak temps bi ñuy daj ci ay xar, wax dëgg Yàlla, dañuy xool sax ñun dajuñu ko suñu bopp. Waaw, parce que wax Yàlla daal moo ñu ci nattoo de telle sorte que ñu am bëgg-bëgg. Sànq yaa ngi may laaj ban année laa def opération tabaski. Man Ngaparu laa dëkkoon, Yoff Ngaparu, mais léegi maa ngi Yoff Apecsy. Waaw, depuis 98 laa fa nekk Yoff Apecsy. Maa ngi fàttali ko 2007 2008, sama papa moom ak ay copains am, wax dëgg Yàlla, dañ doon ñëw gaale foofu noonu. Bi ñuy ñëw gaale, wax dëgg Yàlla, ñu toog rek comme te ñoom ay éleveurs lañ, mais ku si nekk dafa yoroon ay quelques xaram këram, ku ci nekk dafa yor ay quelques xaram këram. Léegi ñu ne pourquoi pas ñoom duñ def opération tabaski ñoom. 2007 2008, maa ngi koy fàttali ko. Boobu ñun suñu kër point de vente bële Grand Bassam, point de vente ak sama kër presque benn la. Léegi ñu jël ñoom tamit ñu dem, parce que paa bi da doon dem ay Mbuur ak yooyu noonu, ñu dem ay Sandiara yooyu, dem jënd ay xar. Bi ñu demee jënd xar yi, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw, bi ñu ñëwee man maa doon fanaan ci xar yi. 2007 2008, man maa doon fanaan ci xar yooyu noonu. Instant boobu, temps boobu maa ngi fàttaliku xar yi njëkk jënd yëpp ay noir blanc lañ. Noir blanc, noir blanc, noir blanc. Billaahi, maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax. Loolu mu nekkoon loo xamante ni sànq laaj nga ma ko, xel bi mu ngi ciy door a dem, wax dëgg Yàlla. Mais daral bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi fi exposé.
Waa Rey yi nga xamante ne
Waaw, surtout waa Rey. Te laaj nga ko, waaw, question bu am solo. Waaw, wax dëgg Yàlla, waa Rey am nañ fi ay trophée. Xam nga Dabala, xam nga Kalashnikov, xam nga Bayna. Loolu yëpp ci Yoff et environnement bi lañ ne. Te ñoom ñëpp ku si nekk sa catégorie da nga remporter jël trophée. Wax dëgg Yàlla, ñu siy jaajëfal ki nga xam ne mooy, wax dëgg Yàlla, Souleymane Mbengue, di si jaajëfal Père El Hadj Cissé, di si jaajëfal ki nga xam ne aussi tamit mooy Yaya Diallo. Macha Allah, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Yoff nag xar dafi mas a baaxoo. Prestige boobu ngay wax noonu, xar dafi mas a baaxoo parce que suñu ay maam la woon. Waaw, suñu ay maam yu bari boo xoolee am na, wax dëgg Yàlla, ñoo xamante ne comme ku mel ni Pa Sall, Pa Sall kenn du ko werante, Yoff la dëkk, mu ngi Apex, ñoo bokk koñ maa moom. Waaw, ku si mel ni suñu père maa ñi ngi ay père Zorda, ay wax dëgg Yàlla, ñooñu kenn du leen naatable si élevage. Mag yi élevage yëpp xam nañ leen, ñoom dañ yàgg bëgg xar, ñoom nag ñooñu ci dugal. Waaw, ñooñu ci dugal, tette nañ si ba wax dëgg Yàlla ñoom ñu xam ne jëm nañ mag, ñu jël relève bi, wax dëgg Yàlla, pour def li nga xam ne ñoom masuñ ko def pour ñun ñu def ko. Ñun loolu lañ vision boobu lañ am. Moo tax élevage bi boo ñëwee Yoff, dañ naan boo bëggee xar bu suur demal Yoff. Waaw, loolu.
Mais man loolu dama yaakaar ne brise de mer bi la.
Non, ban brise de mer? Xoolal, jëlal xar bi nga takk si tefes ga ne toog di ko xool nii nii. Waaw, barki Rasulullah, brise de mer bi da ngay dugg carrément, waaye ni mu war a suuree di ko suuree. Xam nga rek, ku si nekk Yàlla lim la natoo, Yàlla dafa def ne ni ngay gisee ku leex, ku koo xam éleveur da ngay, ñun suñu biir sax dañ ko xamante dinaa diw loo xam dafa neex. Man na joxe benn loxo, xar bi terewul day suur. Am kuy joxe paan, xaram du toll nen, du mel nen. Yàlla wax dëgg Yàlla moo ko def si, waaw, moo ko def si nit ñi, may ko waa Yoff. Wax dëgg Yàlla, ba bu ñu génnee xar rek, gis da nga ciy gis li nga bëgg. Moo tax laadum yi biñ ci duggee carrément nii, da ngay gis ni aussi tamit ñu ngi ciy def jéego bu am solo. Wax dëgg Yàlla, récemment rek, xam naa di nga si ñëw.
Aywa, mooy jéego yu am solo yi muy wax noonu ci laadum yi, mooy foire bi ngeen fi def tamit, def ci jéego yu am solo. Foire boo xamante ne vraiment yëngal na élevage yu Sénégal bu baax a baax. Mais Gora, lan mooy secret bi?
Jibi, secret bi du leneen lenn leneen lenn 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 lu dul xàccandoo, dóorandoo, bokk ndey, bokk baay. Ku ne lébu xam ne solidarité mu ngi seen biir.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la.
Regroupement bi dafa yaatu ba ñu tuddee ko regroupement des éleveurs de Yoff et environnant, Yoff ak li ko wër yëpp. Bu ñu neexoon ñu ne Yoff yam fa, mais ñun wax dëgg Yàlla, solidarité boobu noonu mu ngi ci biir lébu yi, de telle sorte que dañuy yaatu, duñ mës a xatal, parce que loolu suñu ay maam la woon. Kon ñun duñ ñëw poussé bi di réeree su ñun, duñu ko nangu. Li nga xam ne moo raw waral réussite événement boobu noonu muy suñu exposition. Gars yi ñu ngi naan foire sax, mais ñun dañ ne dañuy exposé. Bu ñuy foire, ñëpp dinañ xam ne ñun ñii dañuy foire. Mais gars yu bari dañ ne d'accord ñu lii foire la. Ñu ne leen ba tey rek ak ku nekk ak ni mu ko jëlee, mais ñun exposition lañ doon def ak ndogu de solidarité. Mais bu ñu foire dañuy koy léegi. Lu ko waral mooy li ma la xàccandoo, dóorandoo, bokk ndey, bokk baay, parce que loolu dafa am solo ci àdduna. Ñun ay Sénégalais lañ, ñun ñëpp. Yoff bu ñu defee noonu, Ngor def noonu, Wakaam def noonu, Diamaguène def noonu, Mbao def noonu, Mbour def noonu, Thiès def noonu, yeneen gox yeneen ak gox yi def noonu. Kon lépp li nga xam ne moom lañ bëgg ci élevage bi dañ koy am. Mais mënuma wax ci foire boobu te gërëmuma ki nga xam ne mooy suñu maire ak wax dëgg Yàlla président Abou Kane, El Hadj Oumar Kane. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Nekkoon parrain bi.
Yoo, moo nekkoon parrain bi. Des si lu am solo. Ku yëg nit, ku xam élevage, borom xol bu rafet, ku bari xam-xam. Kooku ku ñu war a toog chaque jour nii muy wax ñuy dégg la. Waaw, képp ku toogul ak moom mënoo ko xam. Waaju baax nga, waaju bari xam-xam nga, ku xam xar aussi tamit. Ñu koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Mais Jibi, waaw, réussite ci événement bi daal, buñ ko bëggee, nañuy bokk ndey, bokk baay, di teg idée yi, di xàccendoo, di dóorandoo kese.
Loolu moom mooy secret bi, xàccandoo dóorandoo. Moo tax moom Gora Diop, bergerie Teral Waajur moo ko moom, fa la nekk. Waaye képp koo xamante ni tey yaa ngi ci biir association bi, boo ñëwee da ngay daal di fàtte sa bergerie, jël li nga xamante ne moom mooy association bi, mettre ko en exergue, teg ko ci sa kanam, moom ngay xool, moom ngay sóoraale. Loolu mooy secret bi. Waaye nag bergerie Teral Waajur ñëw nag ci opération tabaski, ñëw ak xar yoo xamante ni macha Allah, mais ñëw ci jamono joo xamante nag gars yi ñu ngi naan xar dina cher, xar du cher, xar dina am du am, ndax frontière bi nga xamante ne tëjoon nañ ko. Ban appréciation nga ci am?
Waaw Jibi, macha Allah, question bi am na solo. Xar dina seer, xar du seer. Xar seer na ba pare. Waaw, xar seer na ba pare depuis ay jamono si ginnaaw, parce que éleveurs yi loolu la ñu génnaalee pour def opération seen i biir kër, seen i bergerie. Ñi nga xam ne dañuy yoroon seen i biir kër, bi ñuy génn di indi xar yi, ñoom dañ def seen bopp ne xar day seer. Parce que lu tax, Jibi, dañu am ñoo xamante ne comme sama genre gi, 365 wala 366 jours dañuy yar xar ak lu mu manti doon. Waaw, xanaa suñu bakken bi moom am feneen fu mu jaar, mais tant que ñu ngi am wér-gu-yaram rek, wax dëgg Yàlla, ak gudd fan, dañuy yor xar. Waaw, te loolu lañ ñaan Yàlla, Yàlla nattu ñañ si ba pare. Lu tax nag mu demee noonu? Aliment de bétail bi, dégg nga ko. Aliment de bétail bi da doon yokk de temps en temps, de temps en temps, loo xamante ne masu fi am. Loo xamante ne da doon jar 8500 ah dem 9000, mu ngi jar 17 500, 18 000 ba 19 000. Waaw, mën naa ci lim ay quelques, bu la neexee, bu la neexul aussi tamit ñu jàll, parce que li may wax xam nga ko, xam naa ko. Waaw, muy repas si repas bu mokk bi, di son de blé bi, di maïs, di blé bi, di nu mu tudd, rakkal bi, ah wax dëgg Yàlla, di bës bi. Dañu dem ba dafa benn instant mënuñu ko woon teg bët. Waaw, parce que ñu ngi naan Mali frontière bi, guerre beeg yooyu, ñu ngi naan Ukraine, Russie, wax lu ne, wax dëgg Yàlla, lu ne, lu ne, lu ne. Instant bi nag mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk, parce que démb rek laa jënd ay saako kooraayu Mali, mu ngi doon jar, bi ma ko mujjee jënd 17 500, démb jënd naa ko à 15 000 francs. Mu ngi wàññeeku, mais ba léegi dafa cher, parce que 8000 da nga ko doon am, 8500 da nga ko doon am, 9000 bu seeree ba cher, te balaa muy cher rek période tabaski. Léegi éleveurs yi nag loolu moo ne si ñoom, xont bi ñu xont xar yi ak ni ñuy suuralee xar yi, aliment bi seer. Wax dëgg Yàlla, xar yi mënul yomb. Bu xar yi bari woon sax mënuñu Yomb, parce que tamit xam nga yar xar mu suur ba pare, je pense pas que nga ñëw fii nii, xam nga, di fay terrain bi, di jënd ndox. Wax dëgg Yàlla, ñëw fii di wanteer xar yi nekkul loo xamante ne nii dina arranger éleveur bi, nekkul loo xamante ne aussi, bien vrai que passion moo ñu si dugal, mais tamit wax dëgg Yàlla, mar buy naan lu tàng suukar sa moo tax. Wax dëgg Yàlla, jàmb Dakar wala jàmb buy ak ma ci baaraam ñoo ànd. Kon donc bu ñu indee xar yi fii, indi ay xar yu rafet, ñëpp ne Yoof, boo bëggee xar bu suur demal Yoof, nga ñëw fekk fi xar bu suur, bokkul ak xar yi nga xam ne ay xaru coogal lañ. Ñu ngi naan Mali day ñëw, Mali ragaluñu Mali, na Mauritanie ñëw, na feneen ñëw, parce que nañ bëgg Sénégal, wax dëgg Yàlla, mu bari xar ba ku si nekk fi nga xam ne nii wala li nga xam ne moo ne sa poos nga dem yóotu loolu. Waaw, loolu ñun bëgg nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Waaye nag gis naa fi xar yoo xamante ne tey ci biti wala ci àll bi gis naa ne cher na fa lool, waaye moom Gora gis naa ne da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Tey képp koo xamante ne bëggoon naa ñëw nag, vraiment ñëw pour jote ci xar yi nga xamante ne moom moo fi nekk, te xam naa ne dañ ci def xewal, ban numéro lay woote?
Waaw Jibi, comme ni nga fi nga laal rek, xar yi dañ ciy def xéewal. Wax dëgg Yàlla, daral wi nit ñu bari nee na ñun dañuy wante suñu ay xar. Yàlla xam na loolu. Ñu bari bari nee yéen da ngeen di wante suñu xar yi fii, lu bari jar nañ, lu bari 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 jar nañ. Du que ni dañ leen di wanteer, du que ni tamit dañ ne xar yi dafay seer rek ñun dañuy jaay, mais dañuy jaay li yanu maanaa. Lii nga xam ne moo yanu maanaa, ñun moom lañ def, muy xaru laadum la, muy atawat la, muy bali bale, yëpp ay xaru yar lañ, rafet nañ, ci kër lañ leen génne, xaru tabaski lay doon. Bay boo nga naan ma xar bi ligne bi doomu préfet, doomu Saalum, doomu gaynde la, bu xët ñëwee fi xaru tabaski lay doon. Waaw, loolu moom ndawal la ñuy lijjanti, xar bu suur, mais jaayatuñu raas. Wax dëgg Yàlla, ñun loolu moo ñu fi indi, de telle sorte képp ku ñëw fii, xar boo bëgg, catégorie boo bëgg, maa la ko wax, da nga koy am. Te ñun chaque jour, chaque jour bi man jaay naa xar sax, jaay naa xar, jënd naa xar lii jaay ko mooy ren jii nii nii nii. Waaw, kon xéewal gi ngay wax, mais loolu lu mënul ñàkk la, parce que ñun aussi tamit Yàlla def nañ dañ ñu teete. Kon nit ñu teetee aussi tamit mënuñu ñàkk def social ci li nga xam ne si la ñuy ñëw. Yàlla moo ñu si nattu rek. Waaw, boo xoolee amuñu ci lu bari, mais aussi tamit ñi ñu si yaakaar mënuñu leen décevoir. Kon te yaakaar dafa fort. Fii képp ku fi ñëw, incha Allahu rabi, wala képp ku dégg wax dëgg Yàlla sama kàddu, bu wootee si 77 576 25 75, dina ma jot, dinaa ko expliquer fi ma nekk muy Yoof. Boo ñëwee ba ci rond point Yoof, wax dëgg Yàlla, buñ ne la, buñ laajtee terrain Ndangane rek, dañ la fi indi. Boo ñëwee terrain Ndangane rek, centre commercial bi, bâtiment bu mag bi, maa nga sa suuf. Yàgg na.
Aywa, kii mooy Gora Diop. Bi ñuy tàmbali, niñ ko ubbee woon mooy en tant que secrétaire général du regroupement des éleveurs de Yoff et environnement pour l'amélioration des races. Bi ñuy tàmbali, niñ ko tàmbale woon mooy en tant que Gora Diop, secrétaire général du regroupement des éleveurs de Yoff et environnement pour l'amélioration des races. Waaye fi ñu ko tëjee mooy Gora Diop nag, borom bergerie Teral Waajur, def exposition bu doy waar, waaye di ko jaayee prix yoo xamante ne prix yu xewale la. Gora, ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax a baax.
Waaye Jibi, ñu ngi lay jaajëfalaat, macha Allah, di la gërëm, di la sant ci déplacement bi ak ci yëg-yëg bi. Gis nañ li nga xam ne moom ngeen di daj ci élevage bi. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla kàttanal, doole la ba lépp li nga xam ne moom ngeen si mbébét, borom bi sottil ko ak jàmm ak salaam. Gis nañ li ngeen di daj, ñu ngi gis li ñu waxum ñu dara ump ñu de, mais li ñu ump bariwul. Wax dëgg Yàlla, fu ñu tourné ak fu ñu dem ñu ngi leen di gis. Kon donc ngeen di def rek te Yàlla rek tax, Yàlla leen Yàlla jàppale, sàmm leen. Mais kenn du grand bi, kenn du grand coach, borom baax la, ndaanaan la, champion la. Wax dëgg Yàlla, amul année bu dul jot te du ñëw fii nii, amul année boo xamante ne du jot du ñëw fii def li nga xam ne wax dëgg Yàlla ci Yoof. Moom dafa boole sax boppam Yoof. Gis nga suñu exposition bi la mu fa def, day ñëw perte temps am, day ñëw jàpp si organisation bi, day ñëw yor xalaatam, def leen nii, dexe leen nii, dexe leen nii. Jour cérémonie officielle bigam la yor, naan bu ma sañoon ngeen def lii ak lii. Kon kooku ndaanaan la. Kon moom dafa boole boppam si ñun. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fu làq eggul. Mais noonu la, fi ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen bàyyi, bul bàyyi. Ngor ñu ngi fa woon, am na lu ma la tegaloon, yaa ma gën a xam rang. Yàlla Yàlla sàmm.
Incha Allah, amin. Jërëjëf, merci beaucoup Gora, amal jàmm, jaajëf.